Auzu billahi samiil alim min sharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi minna talab ixlaasa sa'yin wa muraa'atal adab. Man yanzurul quluba wa sharaa'ira duna allazi minna yakunu zaahira. Suma salaatu ma'a salaamin yatba'u ala allazi fiina gadan yushafa'u. Man bi fadaa'ilil huda taxalla wa an razaa'ili rada taxalla, sayyiduna kaasifi anal ghumma wa alihi wa sahbihi wal umma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Noo ngi yëkkati kàddu yi nuyoog ziyaara ak sant ak rafetlu bu baax a baax lii nu fi dajale tey, ñuy dundal ak guddi di ko fàttalikoo kenn ci góor Yàlla yi nga xam ne ñoo jaaroon àddina, wàcc fi nag liggéey boo xam ni dafa war di yees àddina, waru leen a far, waru leen a fàtte, muy Cheikh Saalihu Mbàkke. Lii mu doon jëmbat ci ndaw ñi, tey jii lii mooy meññeef mi. Bi meññee itam lu àddinay sant la, ndax jotaay bi deesul bañ benn nitul islaam fekke ko. Liñ fiy def lépp ci ay fi'aliyaat day dugg ci jëfi saalihaat. Kon noo ngi ci sant bu baax, di nuyu tey siyaara jëmm yi nga xam ni ñoo waral jotaay bi am, muy daayira Tasawudu Subaan gi yëpp. Kon nuyoo bi dinaa ko teg ci loxol sëñ Naar Touré, sunu jëwrin. Di nuyu itam kilifa ak jotaay bi ci ni ma déggee, muy sunu wasila, di sunu kilifa sëriñ Xasan Fall moom sëñ Mudu Aminta Fall. Kon bu fi teewee fii ci pénc mi, day mel ne Medina Fall yëpp teew nañu, ci koo xam ni xam na ni jotaayu taalibe di demee. Di nuyu tey ziyaare itam sunu jëwriñ sëñ Cheikh Sarr ak mboolem jëwriñ yi nag. Di nuyu sëñ Touba Diop, moom itam bis bi yitteel ko lool, xaw ma ni woon sax ci la bokk, waaye saa su ne moom ma koy jotli. Fas yéene ñëw niñ ko sàkkoo rek, ginnaaw njàngum xaside yi, dundal ruux yi bu baax. Xaside yi moom li ci sëñ bi tënk, su dee même dégguñu du tee day jubal, noonu la ko boroom tëggee. Suñ ko dee jàng rek mu yëngal xol yi, nit ñi bëgg lu baax. Waaye ngeen dog ci itam waxtaan woo xam ni kon soññee lay doon ci li nga xam ne nag moom lañ sëñ bi bàyyeel, muy sunu jikkooy bopp, sunu melokaanu bopp, ak li nga xam ni sunu ijtihaad mooy sunu góorgóorlu mooy tax nu man koo mel. Ngeen jël nag ñu waxtaanee tey melow ab murit, melow murit, méngale ko nag ak jamono jii nga xam ni tey dañuy gis ni ñu bari ci ndaw ñi dañuy def loo xam ne day jiyoog nin xamee woon ak murit, te li ëpp ci ñu koy def mën na wax ne ci ak ñàkk xam lañ ko teg. Ñu bëgg cee waxtaan tey waxtaan woo xam ni waxtaan wu dongaa lay doon. Xëy na thème bu mel nii li gënoon mooy indi koo xam si ak muritam wér na wala ku sori ci téere yi mu mën na koo jàngal. Waaye xëy na buñ jëlee ko suufee ne man mu ciy wax day bëgg mu ñëpp mën cee jariñu. Ak murit mën na noo wax ni moo fi jiitu sëñ bi. Ak murit mooy baat boo fi yàgg la lool. Soo xoolee sax ci gëstukat yi mën nañoo gis ay bughyatul murit, junnatul murit, yeneen murit, waaye boobu murit rek lañ doon yam. Waaye al muridiya Muy ak murite moom Sëñ Tuubaa ko fi indi moom. Kon dafa mel ne murit dafay nekkoon di mbër moo xam ni jéem koo songu ba daan ko jafe woon na lool, waaye bi Sëñ Tuubaa dikkee nag la ak murite xew. Loolu moo tax soo bindee al muridiya Sénégal képp lañ lay indi. Boo bindee murite, diw dafa murite, te wala kàddu yi dafa murite, soo ko waxee rek dañ xam ni ak taalibe nga jublu. Kon ci jumtukaay yi nga xam ni wala ci melo wasf yi nga xam ni yu santu la, ci la murit bokk. Ndax bu doon Sëñ Tuubaa bi muy bi ko sunu borom di wan kumpa yi, fekk na fa lu gën a kawe ak murit, kon sëñ bi moom lay indi. Bu doon cëri lislaam yi bi sunu borom dee wan sëñ bi kumpa yi, allamtani la xayba xatta sirtu muntabiha, wax ne sunu borom yow yaa ma yee jar ndax yaa ma xamal kumpa yi. Kon su doon gis na fa ci kumpa yi koo kawe ci xeetu melokaan yi, kon loolu lay indi. Waaye ndekete ak murit lu ko raw ci islaam amul. Waaye masdaru kalima bi ñu ni murit, maanaam du mën a gul a jariñ nit ki lu dul dafa murite, mooy dafa jël murit gi moom naat, mooy melo woo xam ni day feeñ ci léppam. Ginnaaw cër boobu nag nii la toll ci àddina, di cër boo xam ni ci cër yi gën a kawe ci diine la bokk. Damay bañ a wax ne moo ci gën a kawe, am ñu ni fanatisme la, waaye gisaguma ku ñëw ni ma déedéet nanga ma gën a kawe ak murit, ak murit lii ko gën a kawe, kenn masugu koo wax. Kon lu amee noonu solo nag, àddina du ko bàyyi noonu, ndax àddina dafa bokk ci nooni doomi aadama, te day noon bu am kàttan, bu am xam-xam. Xam-xamam boobu ak kàttanam googu rëy na lool, waaye dëng gi mu dëng itam, dëng gi dëng àddina dëng, ak ñàkk maandu gi mu ñàkk maandu, ak yàq gi mën a yàq, nu xam-xam bi tollu, kàttan gi toll ko, yàq gi ak man gee dëngal toll na noonu. Moo tax nag nañ xamee woon ak murit ci ji jamono tàmbali di raaf ndànk, bëgg a doon mbirum gis-gisu kese, kenn ku nekk ak ni mu gisee ak murit. Te sëñ Modou Fallou Fall mu baax ma day way jur sëñ Asan wi dafa waxoon ni képp koo gis mu naan sama murit boolewuma ci nangam, sama taalibe taalibe, képp koo gis mu naan man de sama taalibe nag moom boolewuma ci wuy ji ndigal, sama taalibe nag moom nekk fii di kuréel xaside yi bokk ci, sama taalibe nag moom nangam bokk ci, nee na koo digg muy wax loolu rek xamal ne amuluk taalibe. Ndax ki xas ba jébbulu dafa am lu moomatul ci boppam, ginnaaw jébbale woon na lépp. Soxna Rabiatul Adawi jigéen ju jàmbaare la woon, góorgóorlu woon lool, ndax dafa doonoon jigéen ju taaru, ju am xel, ju yeew, booleem li ñuy sopp ci jigéen lépp suñu borom da ko boole woon ci moom, Rabiatul Adawi. Waaye papaam mooy waajuram teel a génn àdduna, waajuram bu góor, waajuram bu jigéen yor ko mook ay magam, yàggul dara waajuru jigéen yu faatu, mënuñoo dundal seen bopp, ñu génn di liggéey ci, maanaam génn dëkk ak dëkk ngir bëgg a dem ci kër borom alal boo xam ni dañ fa mën a suturlu. Ginnaaw jigéen faw am na nu mu war a nekkee, te ñoom ñàkk gi tax na ñuy dund toroxtànge, ñu mujj dem di liggéey. Bi nu génnee ngir dem di liggéey, am ay addu kalpe yu ko jàpp moom soxna Rabiatul Adawi, daat koy jaay, jaay ko benn borom alal, mu nekk fa di ko liggéeyal, maanaam doon ab jaam. Waaye ki koy liggéeyloo day gis ni saa bu guddi jotee Day dégg néeg bi soxna Rabiatul Adawi di def xiyaamu layli, maanaam di jàng alxuraan, fanaanee julli. Ba bis mu koy yoot ndànk, di ko yoot ba ñëw fekk ko ci biir néeg bi, gis yër, gis néeg bi leer nañ, mu gis ko mu sol yére yi mu sol di jaamu sunu borom. Mu dem tëdd tëdd, mënta tëdd, mu ñëwaat ni ko: "Yow, li ngay def nii lu mu doon?" Mu ni ko: "Ni ma lay sonnalee bëccëg gi di la liggéeyal, guddi gi rek laa moom, guddi gi laay jox sama borom mi nga xam ne moo la bind, bind ma." Waa ji yaramam daw ci loolu, mu yeewi ko, maanaam mu goreel ko. Soxna Rabiatul Adawi moomu, bi ko waa ji yeewee keroog, dafa wax ni bis na tey li des ci ak dundam mooy lim doon sonal waa ji ak guddi gi lay boole di ko sonal sunu borom. Moo tax jigéen la woon yoo xam ni daana lal si jaadaam ci kaw jaww ji di julli. Am na bis muy dem Màkka, am benn wàlli yu boo xam ne dañu ko: "Kaay ma jox la yóbbal." Mu ni ko: "Yóbbal?" Mu ni: "Waaw." Wàlli bi làmb xaalis jox ko. Soxna Rabiatul Adawi ni ko: "Lii du ab yóbbal." Daal di rocc ci xobi garab yi, boxam ko, lépp doon ay billet yoo xam ne moo ëpp yi ko wàll bi di jox. Li ñu tuddee ni yóbbal ak taqwa la lay war a doon. Tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Moom nag dafa am benn waaju ko mas a wax ni: "Dama bëgg nga ñaanal ma ci sama bakkan, bakkan bi daf maa sonal." Soxna Rabiatul Adawi ni ko: "Kon yow doo ab jullit, ndax boo dee ab jullit nga amatoo bakkan, ndax inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwaalahum na ci jullit ñi seen alal ak seen bakkan, te yow sa bakkan yaa ngi ko amee ba léegi ba naan dalaa sonal, kon yow doo ab jullit, ndax boo jaayoon sa bas dootoo ko amati." Ginnaaw ak murit nii la kawee, dañoo war a xool ay namazik, mooy ay modèle ci ak murit mooy lan. Murit dafa war a jiitu, am xel topp ci, waaye xel bu jiitoo murit topp ci, ak murit nekkatu fa, am xel a fa ne. Moo tax sëñ Muntaxal Basiir da daan wax sëñ Moustapha Basiiru ni ko: "Saa boo ma gisee may ñëw, xamal ni ànduma ak xel, ànduma ak jikko. Saa boo ma séenatee may ñëw rek, xamal ni ànduma ak xel, ànduma ak jikko." Kon ab murit moom noonu la war a mel, mooy dafa jébbale boppam, jébbale goo xam ni day bàyyee boppam ak sëñ bi, def li ñuy tuddee al inqiyaad, mooy ak womatu. Te jii jamono nag nit ñi dañuy natt sëñ bi ci am xel. Waa wax dëgg Yàlla nag, nangam bi fi corona bi xewee, dafa am ku doon mépp ni: "Man ngir ma xam sëñ Muntaxa, Sëñ Tuubaa ko fi teg wala déet, ci màggal gi laa koy xamee. Su wootewul màggal gi rek sama xel ñaaw." Man ko: "Ah, sëñ yow, li nga wax nii doy na waar de. Kon yow bu sëñ bi ni woon tey màggal gi nan bàyyi ba déwén bu kenn màggal si, kon yow nooy def?" Ci xelam moom mun ma: "Déedéet, loolu sañu ko, sañu ko." Kon nga xam ni ñu bari ci taalibe yi fekk li tax ngay jébbulu yow taalibe bi nekkul lu sa xel mën a daj, nekkul lu sa bët mën a gis, nekkul lu sa xam-xam mën a gaw, mu nekkul lu sa man-man mën a am. Mooy da ngay faaw nga jébbulu ñu dog la koo dimbalee. Loolu nag Alxuraan da cee yeewoon saxaaba yi seen diggante ak yonente bi, ngir xamal leen ni diine du xel kepp. Ndax saxaaba yi da cee am ñuy rëyoon xel, ku mel ne Seydina Omar, xel mi dafa rëy ba yonente bi daf daan wax ne su dee am na ci sama xeet wi koo xam ni dañ koy wax yu Omar lay doon. Ndax daanaka bari na aaya yu ñëw ci Alxuraan yoo xam ne Seydina Omar moo ñaan ni Yàlla na aaya bu mel nii wàcc, aaya wàcc. Bokk na ca aaya bi sunu borom di tere ku seeti nit ci ñetti waxtu yi, min qabli salawaatil fajri, lu jiitu julli fajar, ak waxtu seest, mooy bu nit ñi añee ba noppi, ak waxtu guddi bu nit ñi jullee gee ba noppi, wa min ba'di salaatil ishaa. Te loolu li ko indi mooy Seydina Omar dafa mas a toog waxtu bëccëg, Am ko jékki-jékki ni salaamaaleykum, fëgg bunt bi. Mu ni maaleykum salaam rek, kooku gaaw dugg si, fekk Seydina Omar dafa simmiku, mu gaaw jël yére bi taf ci dënn bi, daal toog ci kaw lalam. Waa ji dugg si, mu ni laa lii de doy na waar lool de, ni lii de yàlla na ci alxuraan wàcc. Aayab alxuraan wàcc di tere seeti nit ci waxtu yooyu, ngir wane rek ni jawdatul aqli mooy xel mu lëw mi mu amoon. Te Seydina Omar moomu xel mi mas na koo dugal ci bi yonent bi di def sulxul Xudaybiya, ban war a ñëw dugg si Màkka, yonent bi ñëw bëgg a aj, yéefar yi ni ko doo mën a aj ren, da ngay dellu ba déwén, yàgg mbooloo mi nga àndal yépp, te boobaa su ngeen dee aj yi du ngeen weesu 100 nit. Tegal ko daal ay condition. Yonent bi ni kon sunu borom seereel ni fekk si nañ leen ci liñ wax, ni saxaaba yi watu leen te ngeen rendi seen hadiyu, mooy xar yi ngeen yoroon ngir addiyal ko kaabal gi, tëral leen ko ngeen rendi ko. Lenn ci saxaaba yi nga xam ne ñoom jikkooy Baay Faal lañ yor, daa dem watu ji, tëral seen xar rendi ko. Waaye ñi doxee xel taxaw ni téye seeni xar ba léegi rek, weddi wun yonent bi nag, waaye lii jaaxal na leen mooy yéefar yi lu tax ñu niy jéem a tere Màkka. Seydina Omar daal di ñëw ci Abu Bakrin Siddiq ni ko Abu Bakrin, ni ko naam. Mu ni ko xanaa du ñun ñoo nekk ci dëgg? Abu Bakr ni ko aha kay. Mu ni ko xanaa du yéefar yi ñoo nekk ci caaxaan? Abu Bakr ni ko aha kay. Mu ni ko lu tax nag yonent bi di nangu ñoom li ñu wax? Seydina Abu Bakrin Siddiq ab Baay Faal, ah man de gëm naa yàlla akub yonentam. Mu ne ko ah man tam gëm naa loolu, gëm naa yàlla akub yonentam. Daal ko fiy romb dem ci yonent bi, ne yonent bi ah xanaa du ñun ñoo nekk ci dëgg? Xanaa du yow la yàlla yónni ci dëgg? Mu ne ko aha kay. Mu ne ko xanaa du islaam mooy diine dëgg? Yonent bi ne ko aha kay. Mu ne ko xanaa du yéefari ñoo nekk ci ak weddi? Mu ne ko aha kay. Mu ne ko xanaa du seen diine ji mooy diine caaxaan? Yonent bi ne ko aha kay. Mu ne ko lu tax nag kon ñu nuy wax lii ñun ñu koy nangu? Yonent saa sallam ni siggat ni ko Omar, yàlla akub yonentam suñ décidé dara kenn amatu ci suwaa. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida xada allahu wa rasuluhu amran an takunu lahumul xiyaara. Seydina Omar nee na keroog damaa tiit ba ñaq wu sedd guy moo doon wàcc sama kanam gi. Nee na lu ma góorgóorlu ci yàlla, su ma xalaatee jàjj googu ma alxuraan jàjji ngir li ma jëfandikoo sama xel, damay tiit ba rangaay yu ma fekkee dama koy dindi, mooy day dindi kaale gi yëpp ba nekk ko simple, toog jéggulu suñu borom. Loolu ma def mooy gaaral baatu ndigal, noonu la mel. Dafa am bis, ginnaaw waxtaan wi mën na dem fu ne, damay nakkiraal tur yi. Dafa am bis genn kilifa goo xam ni mas naa jiite sax yoonu murit, nekk xalifa Sëriñ Tuubaa, daal di jàpp ci loxol ab taalibeem, ànd ak moom ba Kawlax ci benn teretang bu mag, ni ko kii sama taalibe, dama laa bëgg di la yónni ci moom. Saa bu fi ñëwee nii la maa ko yónni rek, xamal ni maa ko yónni. Lu mu la wax ni lu mel noonu laa soxla woo, su fi nekkee jox ko ko. Waa ji di dem Kawlax, di dem ci teretang boobu ay yoon yoon yoo xam ni day ñëw ni ko Sëñ Fallu nee nangam, kooku jox ko, ni ko Sëñ Fallu, ba mu def ay at. Mujj naa tudd sax turu Sëñ Fallu yi, daa xamul ndax moom la am déet, war na ko bañ a doon. Waaye ba bis mu ñëwaat fekk fa moom teretang bi di siyaar si, fekk fa jëwriñ jooju toog. Kon nag na xel yi bàyyi Sëñ Fallu, maanaam na xel yi bàyyi ni Sëñ Falloo def loolu. Léegi mun ko ah, bi mu ko nuyoo ni ko ah sama waa ji de xàmmee naa ko loolu, ndax li nga koy yónni ci man, waaye ko am passif la, saa boo ko yónni. Sëñ ba ni ko kooku mosuma koo yónni. Waaye ni ko ah sëñ bi yaa ma doon yónni di, maanaam mooy yoon yi ma fay dem yaa. Mu ni ko mosuma koo yónni. Tereetang bi nag jaaxle lool, ndax waa ji ñëw na fa ay yoon te yóbbu na fa, jël na fa ci alal lu bari. Léegi nag ñu toog di mingi rek, mu ni ko sëñ bi yaa ma, sëñ bi leeralal. Ah ni ko faaw nga leeral, faaw nga leeral, ndax man moom wax dëgg yàlla nag kenn du ma tayle moom, maanaam faaw nga leeral. Sëñ bi yor téere bi di ming di jàng ba yàgg, am ku ko bëgg a dimbali, ni ko diw kaay, mu ñëw mu lëng ko wan ko ni ko xoolal. Mu xool gis genn kaaf goo xam ni dañ koo daaj ci weñ goo xam ni weñ gu tal la, te kaaf gi itam pour nga dugal fa nit faaw da nga koy lem, doo ko faa mën a dugal. Ni ko yaa ngi koy yër, mu gis kaaf gi, mu ni ko sa kaaf ci sawaraa ngi ne buddi nañ ko, waaye booy tontoon teg sëñ bi rek ñu daajaat ko. Ndekete béccingel gi mu ko béccingel ci kanamu nit ñi Moo buddi géttam sawara te moom xamu ci dara, ma ngay fippu naan sëñ bi leeralal, te bu sëñ bi leeraloon ni ah wax na dëgg maa ko doon yónni, ñu daajaat kaaf ga sawara. Dafa li tax nit di jébbulu kumpa la, bu mu jébbulu ngir kumpa ba noppi xam ne moom boppam dara wóoru ko ci, seytaane ko man, addine ko man, bakkana ko man, bànneexa ko man, ba mu dem womatu jébbulu ba noppi wëlbatikuwaat ci biir kim jébbulu ni ko nii nga war a def. Mu ngi mel ne tey ku tawat ba dem hôpital, nit ñi lëngu ko yóbbu ko, mu taxaw ñu war koo pikir, yëkkati pikir jëmee ko, mu naan ko tegal pikir bi te nga jël bee pikir ma gis léegi nga tëj ci bee, nga tëj ci vitrine bee moo ma gënal, te xamul boobu pikir fas la am déet sax, waaye nee na moo ko gënal. Kon salabul ixtiyaar ci bii jamono nag dañuy tijji nit ki ni ko doxal ak sa xel, fekk xel dafa am fu ko Yàlla yamale. Dafa am bis, ndax waxtaan yi dama koy olofal rek mooy tax ñu mën koo dégg. Dafa am bis am chauffeur taxi boo xam si nee na man li tax ma gëm ni am na leneen luy dox lu bokkut ak am xel, daa am ndaw suma luyee ni ma damay dem séminaire Ndakaaru, luyee ma, ma yóbbu ko ba mu àgg, mu ni ma 17 heures moins la séminaire bi jeex, comme ça di 16 heures 45 nag ma jël ci waat. Nee na ma toog 11 heures laa ko yóbbu, di xaar di xaar ba yàgg, man ma ni war naa fee mën a am benn location wu Thiès Dakar. Nee na ma ñëw fi Thiès, dox tuuti fekk benn oto bu paan, benn waay di ca wàcc ay walis, wàcce walis yi nii taxaw, ndeke waa ji aéroport la war a dem. Bi mu ñëwee, waaw, dafa njëkk a yem ci benn paa, ne benn góor, góor gi arrêté ko, ni ko nii, nee na mu taxaw ni ko góor gi foo jëm? Mu ne ko man damaa bëgg ku ma yóbbu ba jéggi si bi xotaan, ba côté si bi xotaan. Waaye ni ko ah yéegal 3000 la. Nee mu ko ah man koy ku ma yóbbaale laa bëgg. Mu ko yóbbaale. Nee na xelam di xool, nee moom day jëli ji ndaw si ko luyee woon rek, day dem rek di ko jëli ji, ah waaw naa ko yóbbaale. Yab góor gi, oto bi daw tuuti, mu fekk waa ji wàcc ay valise ci benn oto bu paan. Ndeke waa ji dafa war a dem aéroport, moodu moodu buy ñibbi la. Ñu arrêté ko, mu taxaw, mun ko sëñ man damaa waroon dem aéroport, oto bi ma doon yóbbu dafa paan te damay sama vol damay bañ a tardé, Ndakaaru laa bëggoon dem. Sa waay waxaale ak moom mu d'accord, ñu tàmbalee yëpp walis yi ba noppi, ñu dugg oto bi daw tuuti, góor gi daal ni chauffeur taxi bi xale bu góor bi na wàcc. Chauffeur taxi bi ni ko ah sama baay looy wax ni yow dama lay yóbbaale dong de. Ni ko ah waaw na wàcc wala nga man nga may ma wàcc. Chauffeur taxi bi ni ko ah góor gi de loolu moom du ma ko yàggal, ma waa ji wàcc, client bi wàcc, wala yow mi fayul ma lay yóbbaale nga wàcc. Mu ko waaw, mu ko wàccal, daal di taxaw droite ngir mu wàcc. Góor gi dem bay wàcc, xale bu góor bi ci kanam moodu moodu bi téye ko ni ko déedéet bul wàcc, sama baay bul wàcc. Ni ko lu tax nga bëgg ma wàcc te oto bi feesul? Mun ko ah waaw man kay loolu wérante wu ma ci, mooy wàccal wala man ma wàcc. Fa téléphone am sonné, ndeke rakkam ji mu woowoon ni ko oto bi dafa paan jël si ma. Kooku nee na ko mais toll naa ci oto bi fii nii, ñu ni ma léegi nga départ. Mun ko loolu sax occasion la, dab si ma soriwul dara, dab si ma man ma wàcc. Ni lu waa ji léegi góor gi boo ko wàccee fii day sonn ndax ñu ngi ci àll bi, yóbbu ko ba mu àgg, man li ma la waxoon naa la ko fay, nga yóbbu ko ba mu àgg, man sama rakk bi ma doon woo mu ngi ñëw. Ñu jàppale ko mu wàcc, chauffeur bi dox tuuti gis ni waa ji ab camion jaar na ci kawam ba rey ko. Chauffeur bi nar a wàcc, xool ko ci rétroviseur bi nar a wàcc, góor gi téye ko ni ko kii bi mu duggee ci biir taxi bi sunu borom daf maa xamal ni ab diggam jot na, te moom buy faatu day faatu moom kenn wala mu faatuwaale ak mbooloo. Ni bi oto bi dawee malaaka mi yër na oto bi ñetti yoon, man la gis ci biir moo tax këpp ko. Su wàccoon moom dong moom keppay faatu, waaye su desoon ci biir oto bi te wàccuma ñun ñëppay faatu, su ma wàccoon bàyyi leen yéen ñaar ñëppay faatu. Loolu la ñuy tuddee ulumul xaybi, alladina yuminuuna bil xaybi. Ndax fii ñu nekk nii ñun di dund nii ay mbindeef ay ndundat yu nu ëpp fuuf ñoo ngi fi ñun, ñoo ngi fi dool ci biir bërëb bi.
Kon xel mënta yilif ak murit, waaye ak murit mooy womat ak am xel. Nee nañ am na ko doon ku Sëñ Tuubaa doon sottiloo am mbind, mu gis ci Jibrilun, sëñ bi maas ko ñaari maas ka damma, Mikailun, sëñ bi maas ko ñaari maas ka damma, waaye Asrafilun sëñ bi benn maas ka damma la def ak nuun, daal di maas nuun gi sukkoon. Azrailun sëñ bi def ko tey noonu, def laam maas ko benn damma ak nuun def ko sukkoon. Kooku ba mu agsee ci mbind mi nag ni ah Jibrilun, Mikailun, naan Asrafilun, di ko baamu. Sëñ bi ni ko baa duñu bind bi dafa aajowoo defaraat. Nee na mu dégg Cheikh Ibra di këf baatam ci kaw ne ko déedéet Mbàkke, moom moo aajo defaraat, mbind mi aajowul defar. Nee na maa ngi sant Cheikh Ibra ndax bu ñu waxee loolu laa xam ne kon ayib ji ci man sëñ bi du ko ci bàyyi mu fanaan, dina ko dindi. Mooy Cheikh Ibra li ma kalaameeg sëñ bi ni ko moo aajowoo defar, loolu maa ngi ko ciy sant. Sëñ bi laaj ko ni ko anal la ci yéem, mu ne ko ne Mbàkke sax damaa gis nga def ci nuun ci Azrailun ak Israfilun, te Jibrilun ak Mikailun moom laam nga ko bindee. Sëñ bi ni ko day Jibril ak Mikail laylu la ma leen sunu borom wan, laylu guddi, kon moo tax ma màndargaal ko laam yooyu. Nuun gii ma bootal Azrailun ak Asrafilun nahaar la ma leen sunu borom wañ, moo tax ma bootal ko nahaar ci. Loolu buñ la ko waxul ndax mën nga ko xam. Kon dafa mel ne bu nu waxee ni sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xaw faxtiraar, mooy lii xew nii ci ji jamono nga xam ne kenn ku ne day analyser boppam murid gi. Loolu la sëñ bi doon bañ, xaw faxtiraar mooy ragal ko sidqu fil mahabbati seexi abat su mamtisaalu amrihi xaysu warat. Sidqul mahabba mooy sëñ bi gënal la sa bopp. Loolu mën nañ cee jël maam Thierno Birahim niral bi ko fi sëñ bi bàyyee tukki ba ko fekk njaboot bi njabootuk sëñ bi tawatee, dem na ba àgg julli ñaari rakka, wax sunu borom ni ko ñii ma sëñ bi bàyyee muy ak njabootam ñu faatu, sëñ bi du leen fekkaat, maa ngi ñaan boo ko naree na nga jël sama bakkanu wayjur ak bakkanu Cheikh Awa Balla ak Modou Awa Balla ak sama bas te ñoom ñu dund. Noonu loolu noonu la am murid di mel, mooy sëñ lépp sëñ bi du koo gën a léppam moom. Kon sidqul mahabba mu ngi noonu. Imtisaalul awaamir ak ijtinaabul manaahi, paaka ñaari ñaw ka la, mooy paaka yooyu ñu naan xale yi naan paaka poignard, nga xam ne ñaari côté yëpp day ñëw. Mooy ñaareel bi, di jëfe ndigalal sëñ bi tey bàyyi tereem. Al imtisaalul awaamir ak ijtinaabul manaahi, fa haysuma amarakal murabbi fam tasilil amra tasil li rabbi. Ndekete dem gi nga bëgg a dem ci yàlla yow murid bi, jëfe ndigal mooy benn paaka, mooy benn ñaw ko bi. Ijtinaabul manaahi mooy bàyyi gi ngay bàyyi tere yi, mooy beneen ñaw ko bi. Soo ko defee am nga paak, am nga ngànnaay lu mat sëkk. Wa tarkul i'tiraad yi, tarkul i'tiraad mooy bàyyi gaaral naan ah waa sëñ bi nag li mu bëgg kenn mënu ko, ah waa sëñ bi moom metti na lool, waaye sëñ bi ak ñàkku taalibe dafa mën a yomb te kàddu da koy def. Ndax am na koo xam si nee na sëñ bi di nett li lu yéeme, mu nekk gaa yooyu ñàkk taalibe ni ko sëñ bi de tey moom dem nga nduuleen. Waaw, sëñ bi nett li nett ba yàgg mun ko ah sëñ bi, waaw, mun ko tey de moom dem nga nduuleen waaw waaw di kii xam nga loolu waaw doy na waar. Xam nga loolu moom sëñ bi du ko war a woon ni ko tàllal say loxo rek ba wala ba li waaj doon wax naan dafa am benn taalibe boo xam si sëñ bi dina bëgg a jaay wilaaya, ne bu leen jàngalee ci fajar gi ba kenn ku ne tari mu ne acca dem leen tool. Suñ demee tool di jaar ci yoon wi, ne sëñ bi wagasu di tëb ñag yi, di tëb ñag yi ba agsi ci tool bi. Su ko defee bu taalibe bi agsi nag sëñ moo garaw, sëñ moom fu mu jaar ba jiitu ji ci tool bi. Dégg naa benn ndongo ni lii danaa seetlu mu doon de, Ne ba bis sëñ bi nii acci teg leen àll yi te ñëpp dem tool, ñëpp dem, sëñ bi yër leen ba sori, ndekete am na taalibe bu làqatu ci néeg bi. Noppi sëñ bi noppi wagasu bismillah di tëb ñag ñag bu mu tëb taalibe bi tëb ba muy agsi ci tool bi ni saay taalibe bi ni saay mu tourné gis ko yeewi ko xamal ko ni yow ginnaaw man nga li ma man, ginnaaw yow li ma man man nga ko man ngaa yeewu bu jëlul sax nit ñi di la fekk. Waaw, waaye am na ñoo xam ni xam nga loolu de moom kii la xoromu na, waaye am na ñoo xam ne foofu lañ jàpp pour ñoom ñoo gën a yeewu sëñ bi. Te fekk yaquudu ulumal xaybi rabbi muallimi, kam ko xam-xami kumpa yooyu mooy tax nit di jébbulu ngir mën a bàyyee boppam ak sëriñ bi. I'tiraad nag mooy gaaral ginnaaw bi nga bàyyee sa bopp ak sëñ ba noppi di gaaral ni wax dëgg yàlla nangam, wax dëgg yàlla Tuubaa gi war nañ cee wax, wax dëgg yàlla moom nangam, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla. Nga gis ni ku doy la boppam ngi noonu, jàpp na ni moom moo gën a yeewu sëñ bi, jàpp na ni moom bu toogoon fii sëñ bi toog, jàpp na ni moom dana def lu gën li sëñ bi def. Kon kooku lu muy jébbulooti, kooku kay ndeke xelum boppam doy na. Kon ab murid du mel noonu, tarkul i'tiraad du gaaral. Sëñ Modou Aminta Fall mu baax mi nee na lii tee taalibe bi jariñu ci ndigal mooy liy dàq picc ci gubu dugub, mooy ah ah su picc tagoon fii tey boo ne ah mu daw, waaye bu sëñ bi waxoon ndigal nga ne ah doo ci jariñu. Fi tollu ñun ñëpp ñu ngi ci biir murid gi, te gaa yu bari waxuma xam ay xam-xami kumpare, ndax xam nga sëñ bi nee na yaqudu ulumal ghaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana. Ni mu ko bindee noonu la amee, waaye lu tax murid yu bari mënagunoo waxuma xam kumpaak yooyu de ak ñu wan leen dara, waaye gént gi rek day jaxasoo. Mooy buñ géntee wala ba gént gi rek duñ mën a gént luñ xam. Dangay gis ku lay nettali gént goo xam ni yow mi mu koy nettali sax day mujj mel ne jotaay bi dafa def at at naan la man daal saa yi démb li ma gént, gént gi dem naa fi tawafaal maa ngi fi def di det di det di ba def nga xam yow gént gi moom. Te dafa mel ne bu doon sellal gi war am na abyaat yi soo koy jàng yuri lafza wal maana yaquudu ulumal xaybi ba noppi alfaaz yi yuri lafza wal maana da nga koy xam. Kon li teye jariñu taalibe bi ñaare mooy dadul mel ni mu war a mel. Kon tarkul i'tiraad mooy bàyyi gaaral, mooy teg kaddu ci sëñ bi. Des na beleen wa maa salabul ixtiyaar yi mooy lu sëñ bi tànn gënal la. Tey bu sëñ bi ne woon màggal Tuubaa gii bu kenn ñëw, loola gënal la. Waxuñu mu wax ko nii ci kaw rek mu neex la, waaye loolu gënal la ci sa xol nga xam ne moom lu mu def rek ndeke noonu la. Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouhidine, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mas nay takkulu ab néeg. Dama xam sax loolu ci tarkul ixtiraar laa ko war a, waaye bi ñu takkee néeg bi ba noppi ñu ñëw wax ko sëñ bi, fekk ñett ñoo fa nekk, xaw ma ñeent. Bi ñëwee wax yëglu sëñ bi, sëñ bi ni leen aj leen néeg bi, mooy bi ñu defaree pëj bi ba noppi war ko aj. Am ku nekk ci ñi doon takk néeg bi daan ah waaye lii moom mbooloo ko war a aj di, te ci xel mi rek la ko wax. Sëñ bi ni ko teg leen, teg leen, ni ko diw yéegal jubbanti pëj boobu. Mu yéeg di ko jubbanti, sëñ bi ni leen yëkkati leen, ñett ñi yëkkati yëkkati waale ko moom, ngir mu xam ni lu sëñ bi bëgg mën naa nekk. Dafa am bis maam Cerno sëñ bi ni fekk dafa am ku ñëw ci kër sëñ Tuubaa ni mel boo waxtu bi jege seen gis sàkket yi ni mu rafete ak ni kër gi yaatoo, mu ni ah sëñ bi sa kër gi rafet na de. Sëñ bi ni ko moo ne sàkket yi de balaa yàgg dara kii laa koy def, sàkketi weñ laa koy def, boobu ay zeng la ci sëñ bi jub. Kooko daal ni ci xel mi moom nag moo naw boppam, sàkketu weñ lii moom de yàggul dara. Sëñ bi woo maam Cerno ni ko damaa bëggoon ñu soppi kër gi lépp def ko ay sàkketi weñ.
Maam Cerno woo nit ñi wax leen ko, ñu ne ko sa sëñ bi li mu bëgg amul, sàkketi weñ fees koy jële. Maam Cerno leen laa ilaa kii lu mu bëgg rek am mën naa ne. Ne di ngeen ko xamul. Ne man daal li may wax mooy bu ngeen xëyee jël leen ci àddiyee lu doy koppar ngeen dem Ndar, ngeen wër ko fa. Mbooloo moom yónni ba ñëwee ci guddi gi Ndar, fekk fa ci wetu kee bi rek, fekk fa ku toog, ñu ni ko ñun day dañ doon wër ay zeng sàkketi weñ. Mu ne yéen dafa mel ne li ngeen bëgg mën naa nekk, ndax bato bee gaaree de démb ci guddi ki ko indi nee na ay kii ci nekk zeng dem moom la fi déclaré ni bu ngeen gisee ku koy laaj ay zeng indi naa ko ci réew mi. Ñu xëy dem jënd ko ñëw indi ko njaareem ci boobu jamono def ko. Mooy kon sëñ bi li muy bëgg moom loolu dèjà lu sotti la ba noppi. Kon ci bii jamono nag ñun taalibe yi buñ jéem a man lanteeg àddina, àddina kenn ku nekk ñun moo la man moo la mag. Waxuma ñun, waaye kenn ku ne sa fukkeelu maam suñ la ko wërloo woon, sa ñaar fukkeelu maam fan la tëdd ci kaw suuf, fooy dem boo koy seet sa ñaar fukkeelu maam mooy booy lim naan sama baay ki ko jur, ka ko jur, ka ko jur ba àgg 20, kooku foo ko doon seet foo koy seete ji, xamoo bàmmeelam fu mu ne. Mu ngi doon dund de, moo la ëppoon kàttan, daan sol yére, moom këram, yor ak njabootam di dem ak a dikk, xamatoo fu mu ne de, mu ngi ci biir suuf. Waaye tey àddina xam na fan la ne. Àddina bi Firawna, bi Muusaa di labal Firawna, xam nga tey jii ñun xamuñu fan la woon ci baxaru Xalsum, mooy la mer Rouge. Ban diggante la mooy diggante bi Firawna labee? Kan moo ko ci xam? Ah, xamuñu ko. Àddina de xam na ko moom, ndax booba mu ngi ni jon di xool, mooy tiim na nii Firawna gis bi muy lab. Àddina junni ati nooxin yi alxuraan dina ko nettali. Àddina fekke na lépp, xam na lépp, dara ump ko ci, te dafa mel ne tey ci moom. Ndax waxuma nooxin, waaye maami nooxin mi aadama sax àddinaa ko mag, ba muy wàcc fii àddinaa ngi fi. Kon yow taalibe bi, bis boo yaakaaree ni àddina boobu yaa ko man yow ci say xalaat ak yooyu, suñ la bàyyee ak moom rek mu duma la, daa bokk ci noonu yi. Waaye ni ngay def mooy da ngay yam ci, mooy tax nga mën cee mucc. Kon jar na kenn ku ne yeesalaat pas-pasam digganteem ak Sëñ Tuubaa, ndax kenn ñeme naa yëkkati loxoom ne wàccoo na ak Sëñ Tuubaa. Ah, kon kenn ñëwu ko. Léegi nag koo xam ne yow noo mel mooma, loo am mooma, munoo wàcc ak moom, ana nan la àddina bëgg a doxee ci sa kanam nag, sa diggante ak moom, soppi la ci sa pas-pas. Politique bi ñëw na jël ñu bari, sport ñëw jël ñenn ñi. Gis-gisu àddina yi lu ci ñëw rek day sëq ci murit gi yóbbaale. Léeg gis murit boo xam ni moom ni nga ko gisee nii muy kuréel tiim xasida yi di ko jàng wala yooyu, noonu ngay jékki-jékki rek mu romb la ci benn coalition, mu sol casquette ak yooyu, musique ba ñuy tegal leader politique bi mu nekk ci naan woy woy di jaayu ci musique boobu. Day fàtte sax ni day fàtte jotaay yi. Wala nga fekk ko stade, maanaam mu nekk ci soo bi, bu demee nii côté demee waat ne côté, te moom mooy kuréel. Xam ne kon yëf yi dafa xaw a jafe daal, waaye ah kii war na loolu de ah waaw. Kon li sëñ bi waxoon ne xaw fax teraar, loolu mooy li ñëw fi doolu. Iblis léeg-léeg bu yëree bërëbu fowukaay yooyu ba gis fa murit buy toog di kuréel ba noppi mu gis ko ci yooyu, day lëng kii kiyel ni ko xool sa waay day yow nekk ci kuréel gi di kii yooyu nga dee. Fi mu ne malaaka yi day ñëw suñu borom ni ko dafa am nit ñoo xam ne dañ ñoo jaaxal, ndax ñoom dañoo yor seen photo ci barab yu wuute. Mooy fi mu toll fii ñoo nekk ci barab Cheikh Ibrahima bi di bind fulku, ñoo fi nekk di kii nii, waaye ñoo ne ci stade ba fee, moo ne ci politique bi fekk yi leen waxu fu ma ko ciy bind, ndax photo fu ne photo naa ko fa. Nga gis ci teg photo yi di fii day bari ay façon, doo xam ban photo moo ciy dëgg, ndax day def lii di def lii, te fenn fu ne yitte ju mat sëkk la ciy demee. Waaw, waaye muritub Sëñ Tuubaa boo gisee foo ko war a gis rek di nga xam ne fii nga ko fi toll, ku dugg fii rek day xam ne ñii ñu ngi ci li nga war a ne. Sëñ Abdou Lahad nag dañ ko doon tënkal naan jëfi saalihaat mooy loo xam ne nit ki du ragal ko ko ci fekk. Fi mu toll bu ne woon Sëñ Muntaxaa ngi ñëw itam, Ñun mbégte may dolli ko rek, waaye jigéen du ni bërit di daw di uti ji lu mu teg ci kol gi wala kenn di déedéet. Kon nekkete yow loolu mooy liñ la tànnal maxtiire lii sëñ bi dafa am lu ko suñu borom tànnal moom sëñ bi, te loolu ak taalibe ci la bokk. Waaye dafa jafe ci ji jamono, ndax àddina ku ko yor day fexe poqani mbaxane mi ci sa bopp ba nga yem ak ñëpp. Te am na ci biir réew mi ñoo xam ne buñ sañoon ñoo li nga leen rawee mooy doon gi nga doon ab murit bu dëggal. Saa su ne bu sañoon yow da ngay ñàkk loolu. Nañu wóolu sëñ Tuubaa. Malaul a'la am na sax nu waxtaan wi di kii moom li nga bëgg a expliquer doo ko man, waaye sëñ Tuubaa sunu borom tegul ci moom yaakaar ji tas. Mbooleem li ab murit di bëgg mu ngi ci nekk ci biir sëñ Tuubaa. Sëñ Fàllu Mbàkke mu baax ma da daan wax ni fërëx welle, li ñu tuddee fërëx welle mooy yax goo xam ne day rëy lool waaye ndawal ga du am ndawal. Nee na kenn ku ne li nga bàyyeewul ak sëñ Tuubaa ci murit gi, kenn ku ne li nga xam ne yow moom nga yoral sa bopp bàyyiwoo ko sëñ Tuubaa, fërëx welle la, mooy yaxu kese la, du la jariñ. Kon nan jël suñu lépp soobaat ko ci biir murit gi, te kenn ku ne seetaat pas-pasam, gën koo nàmm, wóolu sëñ bi, mel melokaanu murit. Xaddul muridat xaddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi aada suma rujuu'i ila al mu'taadi qabla wusulihi kal irtidaadi. Sëñ bi nee na melowu murit mooy nga bàyyi na nga aada woon. Aada woo bi mooy maay tudd sama turu doom bopp, maay tànn ku ma neex takk ko, maay neex maay seet fu ma neex dem. Loolu mooy aada. Murit bi nag moom loolu lay bàyyi, moom day tënku ci biir ndigal. Sëñ bi nag nee na leer suma rujuu'i ilal mu'taadi qabla wusulihi kal irtidaadi, jékki-jékki bàyyiwaat murit gi delluwaat ci lam tànnoon, mooy di wax ne ah lii moom du ma ko nangu, lii moom du ma ko def, ah man moom nangam. Nee na boobaa loolu moo ko murtad ñooyam. Yàlla na ci Yàlla musal. Fi may daaneelee nag ci biir jamono léegi nga gis murit boo xam si dana mer-mer moo xam ne naan non loolu moom barki Sëñ Tuubaa du ma ko nangu, nangam di wax nangam moom su waaye diw ñu ngi koy néewal doole, sëñ bi di dafa seetaan nangam. Da ngay yaakaar ni sax da nga koy nax ngir mu dal, ndax da nga yaakaar ni day nangu ji jumaa ji ndax moo ko fa def, day nangu ji jumaay Tuubaa ji ndax moo ko fa def. Te bu xaaree ba mu dal nga ne ko nañ ànd Tuubaa nga wan ma fa benn pavage boo fa def, pavage day wër ba sonn rek ni ah man def fa dara, ba noppi di tëkku. Loolu doy na waar. Kon xam naa ni loolu la ne woon nan ko dolli ci waxtaan wi rek, mu xaw a xoromu tuuti, waaye kenn ku ne jàngat ci ba xam moom digganteem ak Sëñ Tuubaa fu mu ci toll. Ndax kenn ku kenn sa xel dal na ci sa diggante ak Sëñ Tuubaa ci nga xam ne yow li nga war a def lépp def nga ko. Kon loolu day tax nga gën a farlu, gën a tax nga bàyyiwaat xel engagement bi, ndax murit engagement la te wàññi ko bokk ci. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.